Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wahdahu, wasalaatu wassalaamu ala man la nabiya baadahu. Ayuha almushahiduna alkiram wa ayatuha almushahidat, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy bàyyi xel fii ci Tektal TV, ñi ngi leen di nuyu, di leen ndokkeelati, di leen dalalaat ci seen jataay bu am solo bi di Dégg sa diine. Mbokk yi, jataay ba la jàll, ñi ngi ñëwoon ci ñaari tomb yu am solo, te moo di xeetu ndox yi am ci lislaam, ban ndox moo mën a jàpp, ban ndox moo mën a sangu farata, ban ndox moo mën a fóot sa yére bu taqee sobe, ak ban ndox moo ko mënul. Waxoon nañ tam naka la ñuy jàppee njàpp mu dëppoog sunna si yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Waxoon nañ itam naka la ñuy sangoo càngaay bu dëppoo ak bu yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, tey dañuy andi tomb boo xam ni bu am solo la, ndax itam jullit léeg-léeg day am ngànt pour mën a jëfandikoo ndox, day am ngànt pour mën a sangu ci ndox, day am ngànt pour mën a jàpp ci ndox, wala tam am ngànt bañ a am ndox. Moo tax nag li ñuy tuddee a tayammum, te moo di tiim, doon loo xam ne moom tam ci lislaam la bokk, ruxsa la, muy jàppal goo xam ni borom bi subhaanahu wa taala moo ko defal xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Mbokk yi, tiim lu simple la, lu yomb la, lu jàppandi la. Saa boo amee sañ-sañ bi, lislaam digal na la nga def ko. Tiim nag jagle la goo xam ni benn xeet ci kaw suuf ñoo ko mas a am, muy xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ndax xeet ya jiitu amuñu woon sañ-sañu fu julli jotee ñu daal di mën a julli foofa, déedéet. Amuñu woon sañ-sañu bu julli jotee ñu mën a tiim ci suuf pour mën a julli. Waaye nag xeetu yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom, muy jullit ñi, Yàlla baaxee na leen, may leen sañ-sañ ci barke yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ñu man di jëfandikoo li ñuy tuddee laabug suuf, te moo di tiim. Mbokk yi, ci lislaam kan moo sañ a tiim? War nañ koo xam. Naka la ñuy tiimee? War nañ koo xam. Kañ lañ sañ a tiim? War nañ koo xam. Léegi kan mooy sañ a tiim? Pour nga mën a tiim ci lislaam, am na ay conditions, ay charte, ay mbir yu daje ci yow ba tax nga sañ ko. Ki sañ a tiim mooy jullit boo xam ni Yàlla dogal na mu feebar tawat, feebar boo xam ni docteur bu xam yaram te maandu moo ne ko: yow sa tawat jii dey, bu ndox laalee sa yaram, sa bakkan mën na cee des, wala boo jàppee wala nga sangu day, tawat ji mën na augmenté wu, mën na yokk, mën na yokk, wala boo jàppee wala nga sangu day, tawat ji sa yaram mën na yéex pour mu wér, mën na gën a yéex a wér. Bu yooyu xasee am rek, lislaam may na la, boo waree jàpp doo jàpp, waaye da ngay tiim pour mën a julli. Soo bëgg a jàng Qur'an, doo jàpp, waaye da ngay tiim pour mën a jàng alquran. Soo waree laal kaamil, doo tiim, doo jàpp ndax sañoo ko, waaye da ngay tiim pour mën a laal kaamil. Soo waree wër kaaba itam, doo jàpp, waaye da ngay tiim pour mën a wër kaaba ga ca Makkatal Mukarram. Léegi itam boo waree sangu farata itam, sangu set itam doo ko def ndax mënoo ko, waaye da ngay tiim. Yéene nag ci tiim bi man ci yëkkati toj mi nekk ci saw yaram ba teelaa mën a def ak jaam Yàlla, ngir ba fa jógee nga mën a tiimaat pour mën a julli. Loolu ngànt la bu la lislaam may. Wala boog tawatoo yaa ngi ne cocc, macha Allah, dara jotu la, waaye nag da nga nekk ci voyage, tukki boo xam ni la nga amee ci ndox xamoo kañ ngay àgg fi nga jëm, ndax fi nga jëm sori na. Te it soo jàppee ndox mi nga yor, ndox mi su jeexee man nga alku, man nga dee ak mar. Lislaam ne su boobaa léegi bul jàppee ndox mi nga yor comme bëriwut, waaye na nga ko garder di ci naan boo maree. Léegi nag saa bu julli jotee da ngay tiim pour julli. Wala newoo ci voyage, newoo ci tukki, yaa ngi sa kër, yaa ngi sa dëkk, waaye nag robinet dafa tëj, forage moo am problème, moo paan, dëkk bi yépp amul ndox. Xëy na am nga sa dëkk, sa kër wala sa koñ, am nga fa benn bassin boo xam ne am na ndox, waaye nag amuñu lu ñu génne ndox mi, amuñu guum, amuñu soo. Donc su boobaa itam yaa ko amul ndox dara yéen a yem. Bu julli jotee rek bul xaar, waaye tiimal nga mën a julli. Beneen bi itam moo di ni yow day am nga ndox, dara jotu la, waaye nag heure bi waxtu moo xat-xat boo xam ni soo fi nekkee di jàpp heure bi dafay jàll ngay fay. Lislaam ne nag jullee ak tiim ci biir waxtu moo gën a lislaam ngay fay ngir lan? Ngir njàpp. Lislaam ne comme dafa xat, soo fi nekkee di jàpp heure julli dana weesu, dana jàll. Soo waa léegi baal ndox ma fële nga tiim gaaw mën a julli balay waxtu wee jàll ngay fay julli gi. Kon tomb yi bu la ci gaar rek lislaam may na la nga bàyyi jàpp tey tiim ba keroog ngànt bi di deñ. Wala boog Yàlla dafa dogal yow sa yaram wala cër yi ngay jàppe moo am blessure, gaañu-gaañu boo xam ni tey ndox mënu koo laal. Soo baa itam lislaam da lay may, da lay permettre, daf lay jàppandal bu julli jotee doo jàpp, waaye da ngay tiim ba keroog sa ngànt boobu di jeex. Kon tiim contrainte, ay ngànt mooy te lislaam may ko nit ki. Léegi soo xosee àgg ci ngànt yi nga xam ni tax na lislaam may la nga sañee tiim, su boobaa moom moo xam sangu farata war ci yow, moo xam jàpp war ci yow, lu ci war ci yow rek boo ko waree def da ngay tiim. Kon da ngay tiim pour mën a julli, waaye da ngay tiim pour yëkkati janaaba ji nekk sa aw yaram. Boo paree nag da ngay tiimaat pour mën a julli, parce que sangu moo la waroon, mënoo sangu ndax sa yaram dafa feebar, wala mënoo sangu ndax amoo ndox. Su boobaa itam su julli jotee da ngay tiim, yéene nag ci tiim bi yëkkati janaaba nekk saw yaram, ginnaaw bi nga tiimaan nag pour nga mën a julli. Léegi nag boo xasee am ngantul tiim ci lislaam ba tiim war ci yow, war ngaa xam ne su boobaa itam naka la ñuy tiimee. Mbokk yi, tiim lu yomb la, lu simple la, waaye nag dafa am ci luñ ko mën a defee mu baax ci lislaam. Mooy suuf si ñu xam, suufu kese bii ngay jël, amul benn sobe, suuf bu laab ngay jël. Wala amoo suuf, am nga ban, ban boo xam tam moom tam ban la boo amul benn sobe, laab na, mën nga ci tiim. Amoo suuf, amoo ban, am nga xeeru géej li ñu tuddee doju dënnu itam, mën nga ci tiimee. Waaye nag lu dul ñett yi, jàppal baax ma la wax, lu dul ñett yi rek soo ci tiimee ci lislaam moom tiim ba baaxul. Masalan par exemple soo bëggoon a tiim tey ci moquette bii ñu lal nii, soo paree tiim bi baaxul. Wala nga tiim ci sajaada booy jullee, soo paree itam tiim bi baaxul. Wala nga tiim ci miir bii comme miiru ciment la, bu soo paree tiim bi baaxul. Wala nga tiim ci karo yi, soo paree itam tiim bi baaxul. Wala nga tiim ci bassan, soo paree itam tiim bi baaxul. Donc kon ñetti melo yëpp kese ci nga mën tiim bu baax ci lislaam. Suufus kese bu set wicc, amul benn sobe, wala ban bu set wicc, amul benn sobe, wala boo xeeru dënn wala xeeru géej yii ci nga mën a tiimee mu soog a baax ci lislaam la ñuy wax. Léegi am nga pàkk bu laab, loolu mooy pàkk bu laab, am nga ko boo xam mën nga ciy tiim. Léegi nooy tiimee? Par exemple suuf si mi ngi nii, exemple laa joxe, sama yére bi mooy suuf si, teg naa sama plat wala sama moo xam fu nekk suuf si, ma def nii teg sama ñaari loxo ci suuf si wala ci ban bi wala ci xeer géej bi ba yëg ni laal na li may tiimee. Bu dee suufa damay def nii ndànk fëggante pour lan la, bante xeer yi ci nekk bañ a xusi sa kanam gi. Léegi nag nga daal di yéene, looy yéene? Booy yaa ngi yéene ci booy masaa kanam bi.
Def nga nii, yëkkati nga. Léegi da ngay masaa sa kanam. Léegi nag fii nga yéene ni fas yéene mën a julli ci tiim bi, comme da ngay tiim pour julli, wala fas yéene mën a julli, mën a tiim pour mën a wër kaaba, wala fas yéene tiim pour mën a laal kaamilu alquran, wala fas yéene tiim pour mën a yëkkat janaaba su fekkee da nga war a sangu farata pour yëkkat janaaba nekk sama yaram. Donc da ngay yéene booy masaa sa kanam. Ni ñu waxoon tam ci njàpp moo ñëwaat ci kanam bi tam. Kanam daf toujours ci lislaam dafa am guddaay, mooy lëngër bi nii fi karaw di sax ci jëbi ba fi sikkim bi yam fi mu jeexee ni, loolu mooy guddaayu xar kanam ci booy raxas ci njàpp ak booy masaa ci tiim. Yaatuwaay moo tàmbali fi cat nopp ndeyjoor ba cat nopp càmmoñ, loolu mooy yaatuwaay kanam ci booy raxas ci jàpp ak booy masaa ci tiim. Donc tiim moom amul ndox, suuf la. Nga masaa ci sa guddaayu xar kanam ak ci yaatuwaay bi. Nga tegaat sa loxo ci li ngay tiime, suuf bi wala xeer wala ci ban bi, daal def nii, masaa ci sa ay ba pare. Ni may def nii, da ngay def nii, teg nii, ni may def nii, masaa ci ginnaaw loxo bi ba wees conc bi, nga ëlbati masaa ci biir, tegal ñaari baaraam yi ni ma def nii. Léegi nag jël tam loxo càmmooñ moom tam def nii, c'est ni ma def, masaa ci bitti loxo bi ba wees conc bi, nga ëlbatiwaat lépp, yaa ngi ngëb sa loxo, masaa nii, masaa nii, def nii, mu jeex. Seen kon tiim moom ndeke kanam kese la ak loxo ba ci conc. Kon mbokk yi, noonu la ñuy tiimee bu la tiim waree. Bu la tiim waree, nga xam ne am nga sañ-sañ, noonu ngay tiimee. Bu julli jotee nga def ko pour mën a julli, nga def ko pour mën a laal kaamilu alquran, nga def ko pour mën a wër kaaba soo nekkee ca Makka, nga def ko pour yëkkat janaaba su fekkee sang fa daf la war te amoo ndox wala mënoo sangu. Léegi nag soo xasee am sañ-sañ tiim pour julli la ñuy wax. Léegi soo tiimee benn tiim, benn julli farata nga ci mën a julli. Donc kon tiim bu nekk ak julli farataam. Ñu gën a bëri muy 99% ci borom xam-xam lislaam yi dañuy wax ni tiim bu nekk ak julli farataam. Donte am nañu ni ñu ndaw man wax nañ tam ci lislaam ni borom xam-xam bi, donte minorité lañ, ni mën nga tiim benn tiim julli ci lu ëpp ñaari julli farat. Waaye nag jumhur mooy majorité dañuy wax ne ñoom tiim bu nekk ak ab julli farataam. Par exemple, masalan, da ngay tiim pour julli tisbaar, da ngay tiim julli tisbaar, soo paree dafay yàqu. Takusaan da ngay tiimaat pour julli takusaan, soo paree dafay yàqu. Timis da ngay tiimaat pour julli timis, soo paree dafay yàqu génnoon. Donc kon julli bu nekk ak ab tiimam, noonu lañ koy doxale. Lii tax na nga sañ lii nag mooy faaw ngant yi daje ci yow. Mooy da nga nekk ci voyage, ndox bi nga yor bëriwut te fa nga jëm sori na, soo ko jàppee mën nga dégg mar. Lislaam ne la léegi garde ndox mi pour naan, sauver sa bakkan. Léegi saa bu julli jotee ba kan ngay àgg fa nga jëm, nga tiim pour mën a julli. Wala boog yaa ngi sa dëkk, yaa ngi sa kër, tukki woo, waaye da nga feebar feebar boo xam ne nag médecin bu qualifié bu maanu moon la yow sa tawat jii day nanguwul ndox laal sa yaram. Donc kon comme xas na am rek, nga xam ni médecin bu qualifié moo la ko wax, bu julli jotee yow lislaam danaa léegi bul jàpp waaye tiimal pour nga mën a julli. Beneen bi itam mooy dëgg la yaa ngi ci dëkk bi, mais ndox moo manqué. Dëgg la sa bassin am na ndox, waaye amoo tam lu ko mën a génne, amoo buum wala amoo siwo boo takk ci buum pour mën a génne ndox mi. Yaa ko amul ndox yéen a yem même at. Soo bàyyi itam bu julli jotee da ngay tiim nga julli. Beneen bi mooy am nga ndox, man ngaa jàpp, waaye nag waxtu moo xat xataay boo xam ni soo fi nekkan di jàpp tey day jël temps, heure bi dafay jàll, heure julli bi. Lislaam ne nag léegi ngir nga bañ a fay julli, léegi baal njàpp mi nga tiim pour mën a julli ci biir waxtu. Donc la nga ci di kon mooy ndekete julli jaam Yàlla gu rëy la goo xam ni kenn waru koo foye ci kaw suuf. Ku xam dara ci Yàlla doo foye mbirum julli, ndax gis nga ni ngir rek bañ sax heure bi jàll tax na lislaam ne la bul jàpp ngir bañ a fay, waaye tiimal pour julli ci biir waxtu. Mbokk yi, kon xam naa ni lu lañ indi woon tey seen jotaay bii di dégg sa diine, muy tomb boo xam ne bu am solo, ndax tam jamono daf koy laaj, ndax nit moom fu mu toll rek di wér. Léegi da ngay feebar, Nit moom te fu mu toll ni këram di léeg-léeg da ngay tukki, nit te moom fu mu toll di am na léeg-léeg da ngay am problème mu ndox. Donc su fekkee nag ngànt daje na ci yow, lislaam may na la fa nga war a na jëfandikoo laa bëgg ndox te mooy jàpp wala sangu set. Léegi doo jàpp, doo sangu set ci ndox, waaye da ngay tiim pour mën a julli, da ngay tiim pour mën a yëkkati janaaba nekk saw yaram, te la ko waral muy sangu janaaba. Mbokk yi, kon ba beneen jeetaay, jërë ngeen jëfati.